Léegi mag ñi doon naan booy def yëfu àddina da ngay def yëfu àddina, mais booy def yëfu Yàlla tamit da ngay wéetoog sa borom. Yaag moom rek la.
Xam nga yëfu àddina bi noo koy jàngee? Waxuñu caaxaan wala mooy Yàlla.
Mag ñi waxuñu yëfi àddunay caaxaan de.
Liggéey pour am wërsëg. Mu ni jaamul Yàlla ba jàpp ni dootoo fi jóge. Waaye toppatool sa àdduna.
Jaamul Yàlla ba jàpp ne da ngay dee.
Ba jàpp da ngay dee tey. Mais toppatool sa àdduna ba jàpp ni dootoo fi jóge. Parce que bien yi dafa bokk ci àdduna. Dañoo wax ni ku xas a bàyyi li la Yàlla tere yëpp, li la Yàlla digal, loo ca am doyul.
Waaw.
Ku xas a bàyyi yi ñu lay tere yëpp, yi la lew, loo ci am doyul. Bul am oto ba ni non am naa ñaari oto nag, déedéet.
Doy.
Fexee la am 10 carte grise parce que daf la lew, dafa dagan. Fexee la am 20 titres fonciers, ndax mooy tax nga mën a dimbalee.
Dagan na.
Amal compte bancaire bu fees dell te dafa dagan. Xam nga ki am alal moo gënal Yàlla ki am alal, ndax bu azaka jotee li mu mën a génne dindi jaxatu, ki yorul dara mënu ko. Kon am alal daa baax di. Foofu la ñuy waxe, mais pas pour nga topp àdduna.
Nag ñoo waxuñ ko noonu de.
Ñii nag ñoo koy jàppal topp ko, topp àdduna ci ni waa comme jaamu nañ Yàlla weer wi te moom lañu Yàlla wax benn weer, 10 weer yeeg benn yëpp dañ koy fanaan ci kii yi.
Non, non, Fatou, man d'accord man sax Yàlla daf ñuy wax benn weer.
Mën nga continuer sax jaamu
Yàlla pourquoi mu ñuy wax benn weer? Yàlla jaamuloo wu ñu Yàlla benn weer de.
Ah, weeru koor la ñu wax.
Non, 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 maanaam koor la ñu wax.
Toute une vie.
Koor dafa am ci weer yi, weer wu ma farataal koor. Koor benn jaamu Yàlla la.
Bu ma farataal.
Benn jaamu Yàlla.
Koor ci boppam mooy benn pilier ci l'islam.
Ci pilier yi, Waaw.
Mais damay bañ ñu ne weeru koor mooy jaamu Yàlla. Non, benn pilier la moom bu bokkaale ci biir. Ma ngi mel ni nga naan aj Maaka mooy jaamu Yàlla. Aj Maaka weer mu am rek weer lañ Yàlla sant jaamu Yàlla. Non, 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 du loolu. Maanaam koor dafa di benn pilier. Heure buñ ca yegsee dañ kaa war a def. Mais Yàlla, jaamu Yàlla. Wa maa xalaqtul jinna
C'est tout le temps.
Wal insa
wal insa illa Yàlla bindee wuñu woon dara leneen li ñuy def yëpp ñoo ko ci boole.
liya'budun.
Mais nee na sant ma leen ko, man jaamu rek laa leen sant.
Loolu jaamu ko.
Maam leneen lu ñu ci def ñoo ko ci boole. Mais boole wala wuñu moom bi mu ñu bindee ci Alxuraan wax li mu wax tax mu binduñu. Lii may wax aaya la, borom xam-xam yëpp may dégg. Bu fekkee ni du lii ma wax la am na nit contesté. Dama ne Yàlla daf ne li tax ma bind leen du leneen, jaamu dong la. Yéen a ci boole leneen, mais man boole wu ma ko ci.
Mais sànq li nga laaj muy liggéey bi, liggéey ak jaamu Yàlla kenn mënu leen a tàqale.
Non, non, maam jaamu Yàlla la, maam dama ne jaamu Yàlla.
Ci la ànd kañ.
Jaamu
Ñoo ko ànd.
Mais je veux dire tey jii cinq piliers yi dinañ ko continuer di def.
Yàlla mooy lépp.
Weeru koor bi benn pilier la ci at bi, benn mois. Bu weesoo itamit l'activité, la vie reprend. Mais du tere yaa ngi continuer jaamu sa Yàlla, yaa ngi moytu li ñuy wax jëw yeeg def naka sudul noonu, lu bon yeeg yu yaa ngi koy jéem a moytu.
Waaw.
Après concentration ak degré bi nga am ci weeru koor bi, sincèrement du bokk peut-être ak yeneen moment yi.
Waaw.
Non, parce que penc mi ngay dund la rek.
Loolu la.
Fatou, maanaam du kenn, penc bi rek la.
C'est ça.
Xam nga xam nga
Maanaam penc may soppeeku soppi la. Parce que nit environnement dafa bokk ci nit. Waxtar qarina.
Waaw, ça joue de.
Inna al qarina bil muqarani yaqtadi. Maanaam nit ci fi mu ne daf ci bokk.
Da ciy joué.
Da ciy joué, maanaam bu ñëpp sellalee nga sellal.
Loolu li koy wax.
Bu ñëpp bonee rek boo def ndànk nga bon. Mais nag kenn ku ne da ngay
Loolu li koy wax.
Da ngay dawal sa Waaw.
dawal nag sa xel. Xool ndax li nit ñi ne noonu la wala du noonu. Xam nga ma riirandoo baaxul.
Dëgg la.
Alxuraan sunu borom def ne am na ñeent ñoo xam ne boo demee biir safara, boo leen laajtee li leen fa dugal, bokk na ca quatrième bi daf ne ñun ma riirandoo leen. Loolu rek la yóbbu safara la Yàlla wax. Kunna naxuudu maal xaayidin, ñun ma riirandoo leen, ñun daal lu xew rek. Bu koor amee ñëpp sol ay jàllaabi, ñu def jàllaabi.
Mais imagine Ñett yi leen
Bu koor amee, bu koor koree, gars yi dellu ci ma dellu ci loolu. Yàlla ne ñooñu boo leen laajee lu leen dugal ñoom loolu la ñu wax.
Ci société bi laa bokk
Ñoom dañ ne safara leen rek leen fi andi mooy ma riirandoo.
Société bi
Non, mais xam nga benn tamit yëf yi diisul de oustaz.
Waaw.
Yéen a koy diisal nag.
Non, non, diisul.
Non, diisul yëf yi Dara mettiwul.
Dara diisul. Yàlla xam nañ diisul.
Waaw, da ngeen ñuy bàyyi aussi nag ñu xam bi fukki fer ak 10 weer ak benn benn bi bu ñëwee, comme ni ko Penda waxee, concentration ba ngay am si weeru koor gi, buñ la nee weer bi feeñ
Waaw, Oustaz,
Xam nga concentration bi dafa war a doon surplus.
na, naan nañu ndox. Waaw, surplus.
Dëgg la.
Mais c'est-à-dire
Mais 11 mois yi warta doon moins.
Non, 11 mois yi moom.
11 mois yi day am ci benn niveau.
Dafa il faut ñu yem fii.
Mais weeru koor bi mooy am niveau supérieur.
Xanaa déggoo wax. Maanaam ñoom ci weeru koor bi ci la ñuy xaw a def lu baax lu tax nga jàpp ni ñi ngi baax.
Waay waay.
Merci beaucoup.
Pourtant ñu ngi koy jéem.
Non, non, maam Penda.
Ci la ñuy
Penda, nañu waxante dëgg, non, Sénégal.
Sénégal.
Ci weeru koor la ñuy xawa.
La ñuy xaw a baax.
Damay demee ñu defee ñun weeru koor la ñu am niveau, damay bañ ñu defee loolu.
bu weer bi jeexee Yàlla ni même bu ngeen même bu ngeen Même bu ngeen dolliwul.
Jaxate, d'accord nga ci loolu?
Ah.
D'accord nga ci loolu.
Non.
Jàngat boobu nga am yow it.
Wax moom dama koo sax seede.
Da nga koo seede.
Jeex na ko Jaxate bi nekkoon ci dëkk bi.
Non Si.
Non, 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 Jaxate nekkul si dëkk bi. Jaxate nekkul si dëkk bi. Jaxate nekkul si dëkk bi.
Non si.
Dëkk bi rek.
Nekkul si dëkk bi.
Dama seetlu jamono yële ci kanam, ay at ci kanam rek, bu njëkk ba weeru koor bu musaan jot, xale yu jigéen yi koo ci gis yëre olof lay sol.
Wallaay.
Dañuy sellal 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 sellal.
Ba nii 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 dañuy sellal ba nii.
Dëgg la. Dañoo xaw a.
Wàññi na.
Après koor gi bu jeexee ñu commencé dellu seen i tuba yeeg seen i kii.
Wàññi na.
Waaw, koor gi jeex
Boo xool imaginer tey weeru koor bu jotee tey, comme li nga wax rek sànq, boîte yi yëpp ay tëj, kenn du tëgg, kenn du def dara. Mais pourquoi pas weeru koor bu jeexee bu ñu ko def?
Léegi Léegi kaay ma laaj ko, kaay ma laaj ko, kaay ma laaj ko yi nga ko wax ni ko.
Ah non. Loolu dafa bokk si Loolu dafa bokk si
Weeru koor, pour ma wax la ne ci la ñuy xaw a baax.
Xawa rek la.
Xaw a.
Non, xawa la de.
Ay waay.
Ñun dañoo baax, askan bi, société bi dañoo baax.
Léegi.
Non, d'accord, kenn bonul.
Kenn
Dañoo baax, dañoo baax.
Dañoo xawa.
Gis nga ki jëlee ci bisro bi sax yor kanetam di tërëf.
Bonul de.
Bonul.
Damaa jàpp ne damaa jàpp entourage bi la rek. Maanaam maanaam dafa gis gaa yëpp di
Da nga naan soo nee ko diw ak a ngaa baax yow naa nga mag sàngam, lu mu yor mën na la koo may ndax kenn bëggut a bon.
Dëgg la.
Des fois moom la taxa di wax sànq: faxtar bil ashaabi kulla murshid, inna al qarina bil qarini yaqtadi. Say doom tey bu ñu demee école di ñëw, am na ci ñoo xamante da ngay bëgg ñu ànd ak ñoom, am ci ñoo xam bu ñu àndee ak moom wàcc, ànd ak moom wàcc, ngeen ko diw bul ànd ak moom.
Dëgg la.
Parce que am na loo xam yow te moom xamagu ko, te am na looy bañ. Diw bu la naat ak moom, diw nangam ak sàngam, yaa ngi commencé di ko contre par am looy bañ. Yàlla daa bañoon loolu. Am na ci ñoo xamante ña nga taxaw fële di ñëw, Yàlla bëggutoon ñu ànd ak ñoom parce que xam nañ bu koor gi jeex ñu génne album, génne ay clip, tëgg ko, dajale fa xale yu góor yi ak xale yu jigéen ñi. Waaye dama lay laaj.
Non, neexut a wax, gis nga réew mi dafa naqaree wax.
Yàlla bu doon ñu ànd ak ñoom di.
Parce que ñun xam nga luy problème bi, réew mi kenn ñemewu la wax, parce que ku wax ñun la am nga koy waxal. Mais dañu bëgg bu fekkee affaire da jaamu Yàlla la ñuy wax, dañu bokk ñu ànd wax dëgg. Jaamu Yàlla du ay caaxaan. Du ñu woor nag weer wu mel nii ba tollu fii, ñun ñëpp yëg ni li ñu rootoon këpp nañ ko. Maam, nañ waxante dëgg. Gis nga Sénégal dañuy root ba mu jekk, ñu war koo jël xëppoo, ñun ñëpp ñu jël ko suur ci suuf, sànni ci suuf.
Oustaz, lu tax?
Nekkaat zéro.
Lu tax?
Non, non, Fatou, loolu moo am ci réewum Sénégal. Sénégal dañuy root ba mu fees ci weeru koor, bu ñuy génn ci weer wi ci jour bi, ku ne jàpp say span xëpp ko ci mbedd mi, dencoo ci dara, sangoo woo ci lenn. Parce que ku génn ci weeru koor day mel ni soxor day ñëwaat poose wu waat ci xol bi, day mel ni iñaan day ñëwaat poose wu ci xol bi, day mel ni ñëpp ci buntu kër gi lañ taxawoon doon xaar rek weer wi jeex. Maam dañoo doon xaar rek weer wi dem ñu dugg si waat. Maam dañuy duggaat, naafeq tàmbaliwaat, caay-caay tàmbaliwaat, wax lu bon tàmbaliwaat, saagante yi tàmbaliwaat. Mais pourquoi? Kon kay bu koor gi ñëwee jarul ñu koy bàyyi, mën nañ ko continuer rek. Ñi doon saaga nañ continuer saaga ci koor gi.
Mais foog weer bi.
Parce que amul njëriñ. Non, Fatou, dafa amul njëriñ. Njëriñ moo ci amul. Maam bàyyi naa ko ci koor gi, wo koor gi jeex na, tàmbaliwaat naa ko, moo amul benn sens, amul benn njëriñ ci kër Yàlla. Bu dee kër Yàlla bi may tàmbali, dégg ngeen li ma wax, dama wax ni Alquran nañ koy déglu. Yàlla waxul ku jëf lu baax dama lay fay.
Dañ koy yóbbu ba ci moom.
Merci beaucoup. Dañu déglu Alquran de. Fatou, damay bañ ñu firee ko noonu rek. Kon man damay xëy rek daal de saraxe dara.
Ne baax na.
Non, damay xëy rek saraxe 1 million. Bu ma amee 1 million dama koy saraxe rek nag.
Ne baax na.
Problème bi.
Mais du loolu.
Xam nga lu ñuy bañ ñun.
Xam nga sarax baax na ci weeru koor. Boo ko defee ci weeru koor tamit am nga say bonus.
Waaw, d'accord.
Dégg li ma la, dégg li ñu la wax. Xam nga Fatou, xam nga Penda, ñun lu ñuy bañ. Sanction collective.
Waxoon nga ko fi.
Donte ci lu bon la. Ñëpp dañuy daw di def lu bon, nga ni foog ma def ko parce que nga àndoon ak ay copines yoo xamante ni yéen a daan ànd def lu lépp ci avant koor gi. Ah.
Wala copain.
Ak copain bi avant koor gi yéen a ànd def lépp, koor gi ñëw nga taxaw seetlu, yëg ni seeti woo ko fi, jege yoo woo leen fi, ndekete moom sax mën nga ko bàyyi. Nga xam ko, gis nga su koor gi jeexoon nga bàyyi ko, dañ mel dañ lay yedd. Te fekk ni da nga xam ne avant koor gi la ma doon def moo baaxul, daganul, sama borom bugg ko, ndax daan naa wéet ak moom fu ñu war ta wéet, daan nañ àgg ci fu ñu arta àgg, loxoom teg na ko ci sama loxo, sama yaram foo xam fu waru ko faa teg ci ñi gën a baax. Koor gi jeex nga am lu ñu def ci yow, nga ni ndekete man sama yaram bi góor gu ma lewul, ndax dañoo wax ni personnalité jigéen dëgg mi ngi toog ci nekk ci ruq mën a kan calculer ana ñaata góor ñoo jël loxo teg ci sa yaram. Am na ci koo xam ne bu ki doot sax mën a calculer, day xam ni Moussa teg na ko fi, diw teg ko fi, diw teg ko fi, day xam ni ko ci teg ñëpp ni Kenn waru ko ci teg. Mais am koo xam ne ci ruq mën a kanam yëg na ni non, ñàkkuma fayda, ku ma lewul mosoo ci teg sa loxo, wala boog lu néew la. Xam ni personnalité bu fekkonte ni sur 10 la, xam na ni 7% am na ko ci personnalité. Moom na ko xam leer na ko ni ci ruq mën a kanam mën na génn nag sañ sa nag ba mel ni kii maquillage taxaw ñëw taxaw ni, mais dina xam ni ay la yéwén damaa kii laa habillage laa nii rek, waaye ci biir moom dara
dara quoi.
Léegi kooku su koor gi jeexee mu jàpp ci xaw a ragal boroomam, day rusa wax ni man diw bàyyi naa li ma doon dund ak moom, wala sama xarit yi ma daan àndal ñu caaxaan banaa leen, da koy rus. Day jàpp ni gars yi reprendre nañu, suba diw mi ngi tëgg, war nañoo dem boîte, kon foog ma ànd ak ñoom, ba tax mu tuur li taaxaa wax li mu rootoon yépp. Te Yàlla waxoon ñu ni wala tamutunna illa wantum muslimun. Waxul tey gëmal Yàlla bu subaa nga weddi ko de, bu leen dee la wax te du ngeen jullit. Te am benn proverbe bu waa ji wax ni nit da ngay jël sa der bàyyi koog nit ñi te jàkkaarloog Yàlla nag, ndax wama ahadun min alsuni naasi saliman wala annahu zaka nabiyul mutahhar. Nul n'est à l'abri des mauvaises langues, s'agirait-il même de ce prophète si pur. Ndem Sayyidina Muhammad moo muccul, yow doo mucc jaxatu.
Jubal la rek dem solo.
Li ci am solo mooy gëmal sa bopp te jubal.
Yàgg Yàlla. Loolu rek ci am solo.
Te xam ni kenn ku ci nekk ak loo mën a def, bisu tagg mi ngi ñëw, ñu tagg la ndax da ngaa def lu leen neex, wala bisu xas ak ñëw ñu xas la ndax defoo lu leen neex. Kon nag ne te préoccupe pas des louanges et des détracteurs, ne crains qu'Allah, car Allah est le plus grand. Nit da ngay dem ba tollu foo xamante da ngay yëg ni Yàlla moo ma bind, moo ma fi indi pour ma jaamu ko, Yàlla laay jaamu, keneen amul solo. Mais bu fekkee da nga jàpp ni ci société bi laa bokk, te société bi li tax mu dox mooy il faut nga dem boîte, il faut nga wét, il faut nga intimité, il faut des fois nga tàggoo, nga signal gauche, affiche indo, dawal kaboy booy jàpp nga ni mooy tax mu dox. Jàppal ni société bi kon lu bon nga bëgg a tudde société bi. Société bi bonul. Yàlla nee woon na bu leen ni société bi moo bon, ndax man maay société bi.
Dëgg la, la tasubbu dahra fa inna Allaha huwa dahr.
Yàlla nee na société bi bu leen ni société bee bon, man Yàlla maay société bi. Nag kenn ku ci nekk jàpp yow mi ne ci biir société bi yaa bëgg a bonal société bi.
Am ñu ne ci biir
Mais waa teet yi tamit, yéen tamit nag, dund nu muy mën a bonalee société nag, yéen tamit arrêté leen.
Lan ngay dund?
Mais arrêté.
Lan ngay dund?
Ñu dañuy dund.
Lan looy dund?
Dañ doon woor.
Dañ laa laaj.
Woor nañ, après koor lañ nekk. Ah Penda.
Léegi pour mu leer, léegi da nga may pour mu leer.
Waaw.
Da nga may wax li ngay dund, ni nga koy dundee.
D'accord, c'est ça, moom laa lay wax.
Waaw, léegi wax ko.
Ñun société.
Léegi nag bu ko kenn dagg.
Bu ma kenn dagg nag.
Waaw.
Penda, bu ma kenn dagg.
Dimbali leen ma.
Voilà, tu seras la gardienne
de 3 minutes, 3 minutes chrono, maa ngi chronométré.
Chrono, ma laaj ko looy dund.
Ma ne ko société bi dañu wooroon un mois. Macha Allah. Alhamdulilah. Dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. C'est fini. Naan nañu ndox, kori nañ, alhamdulilah. Dañuy dellu suñuy perruque. Dafa ba mu baax perruque.
Mais perruque bàyyi woo ko ci koor gi.
Ah kay, bàyyi nañ ko ci koor.
Non, bàyyi woo ko.
Ah, perruque bi nag dañoo bàyyi koor, dañoo bàyyi perruque bi ci koor gi.
Koor gi bàyyi woo perruque.
Bàyyi nañ ko. Xoolal, dagg na ma te daanoo du ma dagg.
Image bi ñu image.
Dagg nga ma, oustaz.
suñu image Suñu bëccëgu koor yi.
Société.
Dagg leen ko, xool ko.
Société yi. Maanaam ñoom moom dama lay wax li ñu bàyyi woon bëriwul.
Bàyyiwuñ dara.
Société bi laa bu ñu waxee dëgg rek, li ñu bàyyi woon bëriwul.
Ba Penda, yow da ngay kii.
Xam nga
Bàyyi ko.
Parce que da ngeen ne woon du ngeen ma dagg, léegi dagg ngeen ma.
Dagg ngeen de.
Dagg ngeen ma te dagg da nga ne woon du ngeen ma dagg.
Àggaleel, àggaleel. Man la bàyyi.
Penda.
Man damay 3 minutes chrono yi maa ngi moom maanaam mu
Maa ngi chronométré de, dagg na. Léegi damay recommence sama chrono, recommence naa ko à zéro.
Voilà.
Mu laaj société bi lu mu bàyyi.
Société bi bàyyi woon nañu ay perruque.
Bàyyi leen rek.
Société bi bàyyi woon nañu pose xef, bàyyi woon nañu pose ongle, bàyyi woon nañu sol lu serré, bàyyi woon nañu maanaam dem ay boîte wala lépp li nga xamante ne mooy resto yooyu.
Bàyyi leen.
Yi nga wax ni lan moo ci dagg pour après koor?
Dañ doon Mu ngi may daggaat.
Bàyyi ko rek mu àggale.
Mu ngi may daggaat, oustaz.
Imam Mor.
Demal.
Demal.
Bàyyi ko mu ma daggaat.
Demal.
Voilà.
Maa ngi lay noter ces questions.
Très bien. Est-ce que tu vois?
Waaw, du bàyyi ma
Léegi nag tout ça là, jël suñu ay col, jël suñu ay jàllaabe, suñu yére yu yiw, di ko sol tey suñu kurus de wér. Macha Allah, te ñu ñaan Yàlla mu nangul ñu. Am njort bi ñu naanee ndox nag ne Yàlla nangul nañu. Waaw, suñu ay paan ñun root nañ ko ba mu fees, duy ko, sangoo nañ, oustaz, sangoo nañ. Est-ce que tu vois? Donc nag léegi dañuy maanaam tàmbali li nga xamante ne nag mooy suñu dund, dañuy xappi. Dafa bokk si dund, mooy ñu Yàlla.
Mooy Yàlla. Bu ngeen def.
Dañuy féexal suñu xol.
Waaw, mais man lan mooy xàppi? Man xam nga tamit.
Xappi mooy lenn tu te refais belle.
Lan la?
Waa léegi xappi bi Anglais la, anglais la.
Baat bi lan la? Anglais la? Waaw, merci beaucoup.
Happiness, happy.
Mooy mbégte rek, mooy mbégte.
Mooy mbégte.
Mais yi nga jàpp ne mooy te faire belle.
Dama bëggoon Maanaam dama bëgg.
Wala yi mu jàpp ne moo koy defar rafetal. Ki la bëgg ba takk la. Booy ànd ak yow, yow bi amu ci benn bu ci nekk.
Ah kay.
Ban lay doon?
Ah.
Yow booy tëdd da ngay dindi perruque bi.
Bu may la Waaw, damay dindi perruque bi.
Booy tëdd da ngay dindi perruque bi. Da ngay dindi yu seere yi.
Damay dindi yu seere yi.
Waaw.
Ça dépend.
Wóoruma.
Ça dépend. Ça dépend de ce que ça
Natt ma ko ci moom, dama am ñoo xam ne damay ànd ak ñoom.
Laaj, man dama bëggoon a laaj.
Waaw.
Xam nga ba man question bi dama koy dégg. Baat boobu dama koy dégg rek. Dama bëggoon ñu définir ko, ñu xam ko.
Xappi.
Loolu la.
Baatu xàppi.
Mooy mbég.
Mooy nga bëgg. Nga bégal sa xol.
Mbégte, bégal sa xol.
Waaw, léegi damay laaj.
Féexal sa xol.
Waa léegi damay laaj.
Doo ma dimbali ma àggale sama trois
Dama leen di laaj, ma laaj.
Ndax moom li mu wax.
Sëriñ Touba amuloon mbégte?
Ankay.
Aha kay.
Cheikhul Hadji Malick nag?
Ankay.
Aha kay.
Cheikh Saad Bouh?
Aha kay.
Sëñ Babacar mi fi jógee.
Ñoom ñëpp. Ñoom ñëpp.
Aha kay.
Sëñ Saliou Mbacké.
Seen niveau la société bi toll.
Ay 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 ay
Seen société, seen niveau moo doy, seen niveau la.
Waaw, maanaam xam nga ni oustaz.
Ah, Jaxate, ñoom seen niveau la.
Xàppi bu la bëgg a wax, maanaam tey moom mooy tey soulagé wu.
Dama bëgg ko ñu détaillé ma beneen
Xam nga tey lu mu wax rek, comme weeru koor jeex na, xam nga, nga dem comme sama classe bi, dem ànd ak seen copine.
Sidi Diop.
Dem wéet, ngeen dem Sidi Diop wala ngeen dem Wally Seck.
Wéet, dégg nga.
Wéet, wéet laa dégg de.
Des fois ngeen wéet.
Dafa bokk si àddina.
Mooy wéet.
Non, dafa bokk si àddina.
Daa gën a ñeme Fatou li muy wax.
Wéet laa
Loolu la.
Daa gën a ñeme Fatou li muy wax, waaye li mu wax nii.
Maanaam société bi, maanaam li leen Jaxate wax.
Dañuy wéet. Waaw.
Maanaam Jaxate xam na li société bi def. Moo tax da leen koo àggaleel rek. Lii lañ wax.
Dina ma daggane, sinon dama fa naroon ñëw.
Merci beaucoup.
Voilà.
Dama ne tubaab bi
Dama oustaz, am na li ma la bëggoon laaj ba yow da nga ne.
Ay waay, dimbali
Comme d'abord, comme léegi, non, non, il faut mu wax ko léegi, comme weeru koor gi buñ ko jàmm ba pare, yow na nga def buñ ko jàmm ba pare, ba julli, ba joxe suñu mburum koor ba pare.
Waaw.
Après nga xëy suba tuuraat lépp.
Nekkaat ci li nga nekkoon.
Léegi man tuuraat lépp moom, man moo ma jaaxal. Léegi Yàlla kañ la koy yóbbu?
Ah, ok.
Bu ko defee ñu mën a commencé waat kii xàppi bi.
Gis nga lii mooy mbir mi.
Waaw.
Dafa laaj moom lu am solo, daf ne Yàlla kañ la koy yóbbu mën a tàmbaliwaat?
Muurum koor, muurum koor bi yóbbu na yëpp.
Waaw, dégg nga, ne Yàlla kañ la koy yóbbu mën a tàmbaliwaat? Moom question bu doy waar la laaj.
Suñu bêtises yi.
Bu mari.
Question
Di Fatou di wax di ko leer, moom la laaj rek moom.
Non, question Marie.
Marie.
Moo génn nii ci Ci Jaxate.
Moo génn de.
Daf ne léegi ñun kon kañ la Yàlla yóbbu yooyu ñu mën a tàmbaliwaat?
Bu ñu joxee.
Merci beaucoup.
Maanaam mu valider la sa point.
Voilà.
Nga defaat say bêtises.
Waaw, xam nga tey fu mu ne Tey ñu si gunge di gunge rek.
Tuuraat, mu validé waatal.
Léegi loolu la laaj.
Léegi gàddu bi nga
Après gunge bi la wala après gunge bi la dañuy teg.
Léegi Déjà oustaz, bëgg naa nga leeral ñu tuuti rek rapidement gunge koor bi.
ay fan encore wala.
Ah.
Gunge bi.
Waaw.
Waaw, yonent bi moo ko wax ci xadis.
Yan bénéfice lay jur ak yooyu daal?
Waaw, 6 fan la.
Waaw.
Yonent bi def na ku ànd ak weer wi ginnaaw bi muy dem 6 fan nga woor. Mel nga ni ko wooru
at bi yëpp, c'est ça.
Noonu la ko yonent bi waxee.
Ñun société.
Léegi ku jàpp
Mel nga ni kaafu tashbiha. Nañ koy bàyyi xel. Mel nga ni. Foog naan kañ laa koy expliquer, maanaam sa jabar, sama jabar. Damay présenté jabar moom damay wax.
Sama soxna.
Merci beaucoup, mais est-ce que sama soxna?
Déedéet.
Ok.
Léegi beneen question.
Maanaam dama bëgg ñuy bàyyi xel kaafu tashbiha, maanaam bu yonent bi waxee benn kaaf, ñu wax na benn affaire ne dafa nuroo. Bay bañ nga jàpp ne moom la.
Dafa nuroog.
Merci beaucoup.
Weer woor nga at bi yëpp, mais ça veut pas dire que woor nga at bi yëpp.
Nuroo. Na kay Nuroo kaafu tashbiha ci arab.
Waaw, mais maanaam fay loolu, fay boobu ngay am, yool boobu ngay am.
Léegi société bi jàpp ne.
Dama bëgg ñu bàyyi xel. Yonent bi waxul ne woor nga weer wi yëpp. Waxul ne woor nga at mi yëpp.
Waxul lool Dafa mel ni.
Dafa mel ni. Baatu dafa mel ni. Kii jabaram comme sama jabar.
Taxul mu nekk sa jabar.
Taxul mu nekk sama jabar.
D'accord.
Na leer.
Oustaz, bu fi compliqué.
Non, ah de man damay andi ne arab di jàngale, ma bëgg ñuy jàngalee noonu mu leer. Kaaf googu mu wax, bu mu tax nga ne bu ma wooree 6 fan.
Ça veut dire que woor naa at bi
Ça veut dire que at mi yëpp woor naa ko. Déedéet, waxu la loolu. Misaal la. Misaal gi nag dafa laaj dégg li yonent bi misaal. Dafa mel ni la wax. Gis nga lii Jaxate laaj léegi mooy firnde gi.